Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waa mbooloo mi, asalaamaaleykum. Dañu leen ñaan nag nga may leen ñi nga xam ne ñooy jaal si pour ñu agsi. Ñu ñaan leen ñi nga xam ne ñooy jaal ñu bàyyi leen yoon yi pour ñu agsi. Ñaan leen tamit jigéen ñi noonu la ñuy toogee, góor ñi nii la ñuy toogee ci ndigalu kilifa yi. Nu ñaan leen ngeen may yoonu jigéen ñi, góor ñi mën a agsi. Ku jaal ba pare nag nga toog itam. Waaw, da ngeen di may nit ñi nag nu jàll. Si di tamit ñu ñaan leen nañ dem côté bii, si yëpp nañ dem côté bii. May leen leen nu agsi. Ku jaal ba pare rek mën nga toog. Aller retour nag baaxul ga gaa yi ba Cheikh maa ngi lay ziar. Da ngeen di def benn voie ndax ku jaar rek mën a jàll. Mbooloo mi ñu ñaan ku jaar rek mu jàll, dañ leen ko ñaan. Ñaari voies yi tamit baaxul, bu ñu sañoon benn voie rek lay nekk. Loolu nag sécurité bi yéen a koy organiser, mu nekk benn voie. Nu ñaan leen ku jàll ba pare rek mu jàll. Te ñu wàññi kàddu gi itam. Nu ñaan leen ngeen wiiri waay yaram, ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Waaw, loolu mooy organiser. Ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Mari Nguuda bàyyi du màgget déedéet, Rawatina baay bu mel, baay bu am valeur bu mel ni góor gi Ilimaan Ndour, nga xam ne lu ko war rek def na ko ci ngor ak fayda ak jom ak fulla, kenn jamu ko ci dara. Mbay, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar. Nu ñaan leen ku joxe loxo ba pare mu jàll. Karim, maa ngi la ndokkeel bu baax a baax. Kuy nit ku baax rek dina la fekk fii Ndour. Yaag sa rakk yu baax yi le. Nu ñaan leen ngeen wiiri. Benn fois Paate, ñu ngi lay jaale bu baax. Ja nu ñaan leen ku jaale ba pare rek, tubaarkàlla, jàll. Waa kay Alioune Mbaye Nder, ñu ngi lay ndokkeel. Papa Oumar, ñu ngi leen di jàll seen baay boobule. Charles, ñu ngi lay jàll bu baax. Mbooloo mi, ku joxe loxo ba pare mu jàll. Wax leen ne jigéen ñi côté boobu la ñuy toogee, góor ñi fii la ñuy toogee. Ok Samb, ñu ngi lay jàll bu baax. Alaaji Paate Ba, yow tam ñu ngi lay jàll. Ki dem sa maama, ñu ngi koy jàll. Waa kër Mbay Kamara Sega Baas yëpp, ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax. Le maire bu Médina, Amadou Bamba Fall, ci cër bu mag bi nga xam ne moom la jox magam ju baax ji Maane. Waaye tey bu ñu ñëwee, principal delloo na la ko. Nee na balaa kenn jël kàddu nañ jox Amadou Bamba Fall. Jërëjëf. Mbooloo mi, ñu ngi leen di ñaan ku jaar rek mu jàll, te ñu wàññi coow li. Te ñu wàññi coow li, mbokk yi. Puissance, ñu ngi la koy jàll bu baax. Boubacar Ba, ñu ngi koy jàll bu baax moom tamit. Ku yàgg ak groupe bi la. Jërëjëf Mor Kumba, moom tam ñu ngi koy jàll bu baax. Ku tudd Mor Kumba, sa xel dina dem ci Yuusu wala ji Bala Naar Mbeng ak Njeng ak Doudou Ndiaye Mbeng tamit, sunu jarbaat, moom tam mi ngi fi. Ñépp ñu ngi leen koy jàll.
Di ko jaal tamit nag bu baax sunu soppee, sunu xarit Alaaji Seex Sekk mu baax mi, ci mbaax gi ak dal gi ak yiw gi. Moom ci ñun la bokk, moom tam ñu ngi koy jaal bu baax Alaaji Seex Sekk bu Alaaji Maguette Sekk, di ko jaal tamit.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بآياته والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما تركت فيه من المثلات وكفر بالتلاوة عنا سيئات إنك مجيب دعوات. ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في التلاوة من السهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو زيادة أو نقصان على غير ما أنزلته أو تعديل عند التلاوة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Alaaji Yusuf, ñu ngi wax nit amul lu dul bisam. Alaaji Garmi, nit amul lu dul bisam. Nit amul lu dul soxlaam. Nit amul lu dul pas-pasam. Lii Alaaji Yusuf wax na ko amalan. Mbokk yi, dañuy laaj kat moo ci topp. Dañuy laaj kat moo ciy topp. Ñu ngi wax nag ni bu lii amee te kenn ñëwul di ñaan ci Yàlla ki dem, kenn julliwul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu fas yéene wax ci koñ bi ñun ñi mu dëkkaalee lool. Dañuy jël kàddu yi njaal yëpp jaarale ko ci aima yi muy ilimaan yi fi nekk yëpp di wax ci seen tur. Ngeen may nu tuuti rek ñu jox njaale koñ bi. Alaaji Yusuf, Alaaji Yusuf, waaw. Asalaamualeykum. Waaw, mbokk yi, ñu ngi wax ci turu dëkkandoo yi, ñi dëkk ci koñ bi ñoo mooma dëkkoon. Man sama kër a ngi nii. Alaaji Garmi, ñu ngi def kàddu yi njaal di ko jaale Alaaji Youssou Ndour mi nga xam ni tabaarakallaahu mooy ki nga xam ni moom la mboolem njaboot di jox kàddu yi. Alaaji Youssou, ñun ñoo dëkk ci koñ bi ak sa papa, ñuy wax ci turu ilimaan yi, di wax ci turu mboolem ñi dëkk ci koñ bi, di seede ni ah nit ku ne bu génnee àdduna yow ma yaddu naas kullum bi imaamihim, imaam dañ koy laaj ñi daan julli ci jàkka ji. Dëkkandoo àq la, day nañu laaj ñi doon dëkkoon naka la ñu dëkkee woon ak moom. Kon nag ñu ngi jaale ba Alaaji Garmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.